Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan di ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal nag jël gan goo xam ne que mi ngi ci Jurbel, kum neex nga ne Njaarim, Njaarim ak Jurbel nag benn lan mene na ko ba mu dëgër mu teel boppam. Kooko di kan? Sëriñ Babacar Tandian. Sëñ Babacar Tandian yor turu sel ak sant woo xam ne que santu ñaan la. Kon sëñ Babacar Tandian ci Tektal TV, buñ ko invité ba pare ci yéen xam ba xam yéex na fee jaar wala war na fi dëkke jaar wala waratu fi jaar wala war na fi jaar ndànk-ndànk, yéen ñi muy jëflanteel atte bi foofu la. Sëñ Babacar Tandian, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission, luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi la yablugu midxatuhu qaa'iluun wala yuxsi nacmaahu alcaadduun, allazi la yudrikuhu bu'du lhimami wala yanaaluhu gawsu lfitani, allazi laysa li sifatihi xaddun maxdudun wala naxtun mawjudun wala waxtun mawjud. Yàlla daal fa taral xalaa'iqa bi qudratihi wa nasara riyaaxa bi raxmatihi wa wattadda bi suquri maydaani ardihi izan yaani izan awalu diini maarifa kamaalu maarifa tasdiqu bi wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin xaatimi lanbiyaai walmursalin sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh ak équipe bi nga àndal yépp ci Tektal TV, ñi ngi lay delloo nuyoo bi, ñi ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu yiwu ziyaara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Babacar Tandian, léegi bu la doon laaj fi nga nekk ci Jurbel, fi nga nekk ci Njaareem, boo ko doon tegtal nit sans mu wuyu téléphone, ñëwal boppam, nu muy def?
Njaareem, boo ñëwee ba ci garage Gaynde, boo laajtee fan mooy Madina Tandian wala sancaanu Sëriñ Aji Mohamed Tandian, dëkk bi suñu wayjur moo ko sanc. Ñi fi dëkk ñëpp ay njabootam lañ. Waaw, foo laajte Madina Tandian wala sancaanu Sëriñ Aji Mohamed Tandian rek ñu indi la.
Mais kuy ñëw tamit mu woo la Dakar tamit, léeg-léeg da ngay dem, téléphone bi daal mooy lu leer.
Waaw, téléphone bi moom daa iman mi ngi ak ñun.
Kon numéro baa ngi noonu ci écran bi, ah, bu baax a baax a baax ngeen jël ko. Léegi sëñ Babacar Tandian, ñu bëgg xam nag wàllum faj ak ñaan, yow da ngaa gis ñëpp dugg ci, nga ne xaar nga dugg ci, wala loo dond la, wala loo jàng la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, wala da ngaa gis ñëpp faj nga bëgg a faj te Yàlla tax. Lan moo war a daal nga sañ jàkkaarloog man di wax assurance bi lan la?
Tayib Cheikh, Yàlla dafa dogal ñun suñu famille bi ñu bokk muy famille Maalaaji Mbàkke Tandian, baaxoo nañu lii. Sama maam Maalaaji Moodu Tandian daf ko daan def di ci dimbali doomu aadama yi. Sama waajur itam daana ko def. Bu dee ci suñu wàllu ñun, askan wi rek boole wuñu ci, ndax loolu dama koy faral di wax, damay wax ma ne nit juddu yor askan rek ne damaa dondu li, loolu doyul. Yàlla sax wax na ci Alquran: fa iza nufiqa fi suur, bis boobu fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Nee na ëllëg yowmal xiyaam bu ñu xasee ba wal buftu bi, nee na man laajatuma askan. Kon damay wax ma ne askan doyul. Doomu aadama li ëpp solo ci moom mooy ginnaaw ba nga juddoo ay nit ñu baax andi la nga gañe jamono, ngay dem nga gëstu ji, waaw, nga topp seen ay njeexital. Parce que xataa ba ci doon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax gisuñu ko, mais dañuy jéem a roy ay njeexitalam. Waaw, donc ñi ñu fi indi, suñu waajur yi ñu boolee ñu ñëw gane àdduna, bi ñu ñëwee ci lu ñu leen fekk dëgg-dëgg suñ kemt dayu kàttan lool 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 la ñu nekkoon di topp ci seen ay tànk ba fii ñu toll tey ñu toll ko fi.
Kon am nga ndoon, am nga jàng, am nga gëstu.
Waaw, fa ila alhamdu wal minna, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Macha Allah. Wàllum faj ak ñaan, mosoo ci lor nit?
Déedéet, déedéet, musuma ci lor nit de dëgg-dëgg. Te defe naa sama waxtaan ci wàllu média moo bëriwul, mais yàgg naa ci nag, waaw.
Kon bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro yi baa ngi noonu. Ah, naa la ci dolli beneen bi dama ko këruwul quoi, bii rek laa jàpp. Dafa 78 126 97 10, 78 126 97 10. 78 nag, waxuma la 77, 78 laa la wax, 126 97 10. 78 126 yomb na bind, 97 9 ak 7 la pour ku déggul daaj, 10 1 ak 0 rek. Kon numéro bi am na WhatsApp.
Nga diis ko soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Yow mi nekk Sénégal, insister rek nga woote appel normal. Ki nekk bitim réew tam bu mënul jote mu dem ci WhatsApp bi. Bu ko defal audio 10 minutes nag, da nga koy tënkal rek, sa dund yëpp xajul ci kii bi, ngeen jàll ci leneen. Boo ko audio mu yéex a tontu, ñi mu waxal a bari, nga dolliwaat rek sa kii nekk ci kaw bu baax a baax a baax. Sëñ Babacar Tandian, léegi nag ñu ñëw ci wàllum Sénégal fii mu toll nii. Gis nañ ne ab sëriñ sax léegi bu waxee ba pare ak lu mu jub jub jub, ñu jubadi ñi dina waral wóolu gën ko wóolu des. Ba léegi nit ñi dañuy xel ñaar ci sëriñ bu léeg-léeg ñu tooñ sëriñ, léeg-léeg sëriñ tooñ leen. Ndax bu la junni sëriñ loree wala ñu wax la lu dul dëgg, ki nga xamagul moom loo ko wax tooñ ko. Léegi nan lan mën a xàmmee sëriñ bu jaar yoon ci image wax nii mu leer rek ci buñ ko boo ko doon jox ay takk, nan nga ko mën a xàmmee sëriñ bu jaar yoon ak bu jaarul yoon?
Tayib Cheikh, man de li ma jàpp man mooy nit boo nee ci domaine bi ci lay yëngu, na nga fexe nga mën ci convaincre nit ci kàddu. Boo nee ci alxuraan laay yëngu, na nga fexe ba alxuraan ji ngay wax nit ñi niñ ko mën a nit ñi mën ko dégg, xam ne lii ngay wax dëgg la. Beneen bi ci topp itam, gis nga nit lépp lu muy dund wala mu ne ci, bu ci jiitalut suñu borom, mbir ma ci ak ndëng dëng te rek ci la.
Daal mën a dégg sëriñ bu mënul bind alxuraan bu leer ñu moytu ko bu dee wuyoo sëriñ.
Waaw, boo nee ci alxuraan laay jëfandikoo. Waaw, nañ la moytu.
Bu dee sunguf la nag moom.
Bu dee sunguf ak ren moom mën nga dem jàng ko, nga gëstu ko, ñu la lii dose sàngam nangam la, dose sàngam nangam la. Waaye kanta bu dee ci alxuraanul karim comme ni mu xewee léegi, nga xam ne da nga naan ci alxuraan laay yëngu, ci laay faj, te aaye bu dëgër sax mënuloo ko wax. Man
Mais am na ñu mokkal alxuraan tamit te duñ mën a faj soxla de, loolu tamit wala beneen mbir.
Dëgg la, xam nga daara ja fi mu ne bërëbu jàng la, mais du bërëbu xam-xam. Nit dañ lay yóbbu daara ja ngir nga jàngi. Boo jugee ca daara ja nag ci ngay soog a gëstu ji xam-xam. Léeg-léeg Cheikh, yow mi nekk donga daara sax nga taseeg nit ci àll bi ngeen di waxtaan, nga xam ne kii am na xam-xam te jaarul daara, parce que daf ko gëstu. Waaw, dañu wax ñu ne xam-xam ci dundu góor yàlla yi la nekk, mais nekkul ci téere yi.
Léegi nag mu des nag ci côté sell, dañuy gis sëriñ soo xam ne que bu am maanaam dinañ wax lu dul dëgg, dinañ lekk lu lewul, dinañ jël xaalisu nit bloqué ko. Kooku maanaam loolu day wàññi xam-xam wala yàqul dara xam-xam?
Day wàññi xam-xam. Xam nga imaam Shafii bokk na ci ñi am ngir. Imaam Shafii dafa wax mu ne shakawtu ila wakiin suu a xifzi. Dafa wax mu ne dafa am bis sama sëriñ bi ma daan jàngal man, imaam Shafii ngand la ci borom xam-xam yi la bokk, ndax ngir yi Malik la, Shafii, Abu Hanbal, Abu Hanifata. Imaam Shafii ci borom ngir yi la bokk. Mu ne dafa am bis ma ñëw ci sëriñ bi ma doon jàngal, Waki la tuddoon. Nee na ma ñëw, ma ne ko man de damaa seetlu na fan yi li ma daan jàng di ko mokkal dafa wàññeeku. Léeg-léeg sax dinaay jël darsu ma sonn ci, mais mënu ma koo mokkal. Mais xam nga sëriñ bi na la ko wax, dana ko da ngaa mooy yàlla koy jëfandikoo, faaw nga bàyyi ko. Pour wax la ne Cheikh, mooy yàlla mënul ànd ak lu sell. Beneen bi ci topp itam, gis nga nit boo nekkee ci kaw suuf di dund dafa am lu tax.
Kon sëriñ bu bëgg jigéen ñi ñu moytu ko daal.
Waaw, loolu moom musiba la. Kooku moom dëgg-dëgg musiba la. Parce que sellal moo jiitu ci mbir yi. Yàlla sax nee na ci alquran wa ma umiru illa li yabudullah, waaye doyu ci, daf ca teg mu ne muxlisiina lahu diina.
Léegi dafa am tamit foofu tamit problème dina fa am de. Bu dee sëriñ si booba en manière générale rek laa wax ci nit côté sellal. Dafa am ñoo xam ne que mën nan maandu, dañuy takk rek. Mais bu ñu takk ñoo la gën a leer ne Qatar mu dem coupe du monde bu dul woon organisé du ci bokk. Ñoom xam nañ ne takk nan, mais kumpa la ñuy dindi rek, mais lii du wéy. Maanaam du kun leen di ñaanal njaboot gu barkeel moom sëy boobu. Maanaam tamit bu dee kilifa day def loolu, takk fii bàyyi, takkaat fële bàyyi, ñaar tamit mën na ci am. Mën naa mu jàppee lépp lu baax ba bu duggee gis ne baaxul mu génnaat. Mën naa am tamit mu kii ci indi ci ay lor.
Ci wàllu takk soxna.
Waaw, wàllum takk soxna.
Tayib, xam nga fi mu ne dafa am loo xamante ni noonu la àdduna lay taayoo woon min xaddimi zaman, li jiitu ay jamono. Dañu wax ñu ne soxna ak kër ak waruwaay yii la mag ñi yemale woon. Dañ ci doon yi def yitte pour bala ñu ciy dugg ba xam ci li ñuy dugg lan la. Parce que nekkul loo xam ne dalay neex tey nga dugg ci, suba nga génn ci. Parce que yii surtout soxna nag moom jaamu yàlla la, te jaamu yàlla bu neex amu ci. Amul bu neex. Léegi nag daf ci am loo xamante ne ni ak caay-caay goo xam ne dafa lalu ci seen biir. Xam nga daf ci bëri sëy yoo xam ne intérêt ko waral. Te léegi nag mbir moom bu fekkee intérêt moo ko waral, boo demee ba gisatoo ci intérêt ji rek da nga ciy daal di bëgg a génn, wala ayaasu billah.
Waaw, moo tax ma ne la sëñ bi nag bu dee loolu buy def loolu moom loolu te mooyul de.
Mais moom li muy def xam na ne sëy bii moom du lay wéy quoi, lool loraate la de.
Ah waaw, bu baax sax. Kooku.
Yooyu mu mën na xañ ñaan mu nangu wala?
Ah, bu baax. Bu baax sax. Déggoo may ne fépp fu ak mooy Yàlla am rek, foofu ak ñaan Yàlla mu jóge fa mi ngi ci wet ga.
Léeg-léeg sëñ bi ne ah maa ngi fii, maa ngi dugal sa bagage yi nangam nangam di kii, fekk li mu wax du dëgg, loolu tamit da koy xañ dara.
Bu baax sax. Dafa am benn boroom xam-xam mi ngi ci mursil, mu nekk xiibatin namimatin zurin kazib, waaye nag lisaanuhu ara bi tarki ma julib. Dafa am yoo xamante ne nii même bu ñu génnee ci cadre Yàlla sax, mais dafay wàññi crédibilité sa diggante ak nit ñi. Muy fen baaxul. Waaw, te nit boo ko fenee rek tas nga yaakaaram, te tas yaakaar dafa baaxul.
Te tas yaakaar baaxul. Te fen day wàññi maxaama nit ki daal. Waaw, sëriñ buy wax lu dul dëgg moytu leen ko. Sëriñ buy lekk lu lewul, xanaa buy bokk ak doomam yi ndaw yi mu leer na lii muy lekk dafa lor benn pap bu nekk ca Espagne wala benn moodu bu nekk ca Italie, toog di lekk nii bloqué ko pare jël loolu joxe ci dépense, toog di lekk ak njabootam, loolu sa xel di dal, loolu ñaaw na. Sëriñ bu ci wàcc deuxième division yaa ko teg sa bopp. Ku koy teg ci yoon li ngay liggéey sa njaboot dina ko aw. Ku jàppe ne sëriñu 2022 2023 nga nag profité nga def la neex te xam ne da ngay wàcc. Am na sëriñ su ma doon invité gisatuma leen fenn te xam naa ne nan meloon bu njëkk mënatuñ ko mel. Loolu yi li ko indi ci seen doxalin la. Man nag am na ñoo xam ku leen jox milliard duñ toog a teg man, ndax am na dëgg gun war a teg fii te du ma leen ci bàyyi te ñemewuñ ko, bu ma ñëwee dinaa leen ko yàqal. Kuy teg ci yoon ñu ànd dem, ku tegul ci yoon nag sori ma, Yàlla bu ma la xam sax bu baax a baax. Kuy jëriñ nit ñi lan bëgg te doo lor nit ñi. Léegi nag nit ñi dina loru di lorante ci wàllum xeetu kort ak xeetu liggéey nit ba mu démissionné te gën fa muy liggéeyee, liggéey nit ba mel xabtal ko, liggéey nit ba mu def lu dul yoon, xeetu ku bëgg protection kaaraange bu wóor ak njabootam, nga xam ku ko laal xam ne laal na laalaake boobu, noo ko mën a defal nit ki?
Tayib, li nga wax moo wér. Xam nga yii xam-xam.
Cheikh Taalif la ñuy wax de, Taïb Socé nga bëgg a jóor ah.
Tayib da baal ma, bi ma génnee ci naar yi ci laa ko tàmmee moo la. Waaw, xeetu wax la ci ñoom.
Tayib, ok, maa ngi nuyu Taïb Socé sama xarit.
Dafa am loo xamante ne nii moo xew ci pénc mi, te li ko fi indi muy ay saay-saay yoo xamante ne li jiitu woon la woon, ñu leen di wax ay shayatinul jinni. Yooyu xam-xam yu ñuul yu bon ñoo ko daan def. Léegi nag Cheikh, pour wax la ne xam-xam doole ji mu am, li nekkoon ci malaayka yu sell yi mi ngi rogalaat ba ci ay nit ñu dond ko di ko jëfandikoo. Li nekkoon ci jinne yi nga xam ne ay seytaane la woon, ba léegi mi ngi ci ay nit ñu di ko jëfandikoo. Léegi nag li ñuy wax kortu, li ñuy wax na yi nga xam ne dafa mën a yàqal doomu aadama, dafa bëri.
Solution bi kay laay wax, ndax mën nga ci dara?
Ah kay, bu baax. Solution bi mi ngi ci biir Alquran. Yàlla nee na maa farat naa fi kitaab min shay'in. Waaw, loolu moom mbir yoo xamante ni ku Yàlla dogal ñu buñ ci jëflante du yàgg sax nag.
Waaw, da ngay tudd jour ay jour wala doo jàppi jour?
Waaw, ku ma ci xool say mbir ba xam fi mu toll moo jàppal la ay bis. Waaw.
Maanaam diggante bi moom fu ko neex day mucc ci accident yi, mucc ci loraange yi, mucc ci triant yi, mucc yëpp.
Bu baax.
Même ñi nekk ci banque yi sax ñu di leen signaler loo xam teyuñu ko, bu nu amee yow nga defal leen kaaraange bu wóor.
Bu baax, du yàgg. Lépp day deñ.
Waaw, ku nekk ci entreprise boo xam di ay tubaab ba fa nekk, tubaab bi bëgguñu ko, mu ñuul nar a féete kaw, ñu koy xañi point yëpp, ci kaaraange boobu nga koy dugal.
Waaw, dëgg-dëgg loolu moom sax nag dafa bëri loo xamante ne nii dañ ciy jëflanteeg ay nit ci wàllu wu mel noonu. Waaw, ci wàllu ñi nga xamante ne ni ñi ngi ci àll bi, yu mel noonu daf leen di bëri lu mu leen di dal. Parce que li ñuy wax racisme day dugg seen diggante. Mais loolu solution daf ci am bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla fay la alhamdu wal minna.
Di nga fexe daal ñu teg leen ci kaw.
Bu baax.
Côté kaaraange tamit di leen wax leen, am na ñoo xam ne am nañ alal, kaaraange du kaaraange nit kese de, kaaraange yow sa bopp ak kaaraange sa alal ak kaaraange sa njaboot. Ndax nag ñi li ci yéen sëriñ si léeg-léeg ngeen am problème boo xam ne que nit day yor lu ne, du tal kaaraange, du tal aar njabootam, du tal aar alalam. Bu demee ba ñàkk ko nag ba mat a yërëm nag wut si leen, boobaa nag nga xam ne que du neex a dimbali quoi, du neex te lu mel noonu buñ ci nekkee du leen ko jaral. Kon heure bi nga amee ngay farlu ci sa jëmm ak sa alal ak sa njaboot pour kii ko ba doo jox nit ki ay sangatu 40 jours jëmale déwén rek wala.
Déedéet nag, man sama càngat defe naa bi ci gën a yàgg 7 fan la. 7 jours, waaw. Bi ci gën a yàgg 7 jours la moom lay diire. Waaw, sama càngat yi may faral di joxe yëpp, samay càngat du dem ba ay 15 jours wala nangam nangam.
Lan ngay wax ci sëriñ si nga xam dañ naan nag ah faaw nga gëm pour mu soog a baax, tax gis na ne pétrole bu ne laa boo ko naanee am problème, boo ko gëmee boo ko gëmul yëpp boo ko naanee di nga am problème. Sëriñ si lan moo tax parfois tamit ñuy jox nit ki encaissé xaalis ba pare naan la ah da ngaa war a gëm nag, yow moom tamit gëmul quoi, mu mel ne bu gëmul du baax. Ma yaakaar ne sa aaya yu nit ki moo war a feeñ, pas gëmu nit ki.
Loolu moo wér. Nit ki bu fekkee li ngay def moo jaar yoon. Par exemple, ma joxe ko ci misaal ci ab mécanicien. Boo ko waxee ne ko sama oto bi panne sàngam la am. Bu ko mënee danaan la ñëwal, boo ñëwee balaa heure nangam ma dindil la ko, parce que day xam ne lii mën na ko. Mais li nga mënul nag boo ci nekkul mooy waral tâtonner ji.
Mooy waral tâtonner.
Waaw.
Ah, kon koo dégg mu naan da ngay war a gëm pour mu soog a nangu, loolu du dëgëru daal.
Loolu ay tâtonner la.
Tâtonner la.
Waaw, dëgg dëgg.
Parce que man li doon défi sax mooy nit ki gëmu la, nga won ko ne ko li tax gëmuma la, fekk nga fi xam-xam.
Nga fexe ba mu gëm la.
Waaw. Fekk fi loo xam ne dina dem mu doon sa avocat buy wax yi faneen.
Waaw.
Ah.
Loolu moo wér.
Kon daal yow ku ñëw nga defal ko protection bu wóor.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Incha Allah.
Ku bëgg a aaru kon kaaraange. Léegi nag nit ki léeg-léeg bu amee kaaraange pare, am ñoo xam ne dañ naan yenn kaaraange yi tul da nga ko ci boole sa kaaraange wala?
Waaw, man damay liggéey tul ba ci tulu fetal bii dama koy liggéey.
Tul fetal? Ah bon? La ilaha illallah. Fu nu essai? Ci xar nga leen essai wala ci bëy?
Da nga koy takkal xar wala nga takkal ko nag wala nga takkal ko lu la neex.
Am na kuy wax ak man temps yee, benn sëriñ bu siiw bu ma doon invité, dafa am gàllaaj yu mu ko joxoon ne ko jaaral Maroc, jaar ci frontière bi dem Espagne. Sa waay am fit dem jaar foo xam ne que dafa war a nëbbutu, mais mu gëm gàllaaj ji dem, mais tëj nañ ko 6 mois kaso, mu génn di dal ci kaw sëriñ bi rek di ma wax lu ne, ma ne ko nag man.
Kooku de tontu na xanaa kiñ naan da ngaa war a gëm affaire bi.
Waaw, da ngaa war a gëm. Waaw, moom di gëmoon na, gis nga li ko ci fekk de. Man mas naa gis sam benn xaritu boxeur moo dem ci benn sëriñ, ñu ne ko dañ lay bënnal loxo bi defal la ci téere. Ma ne ko lii d'accord ma ci, mu wax mu gëm sëriñ ba, ma ne ko man daa saa yi lii d'accord ba ci, wax ko dëgg ki. Man moom damay demee logique quoi. Moo tax il fallait que nit ki ngeen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, bañ a loraate daal. Mais bu ñu génnee ci côté boobu, damay ñëw ci nag côté kaaraange. Génn nañ ci noonu, mais ku am kaaraange ba pare, comme nee na nga def di nga def tul, tulu kaaraange laa bëggoon wax, mais tul dañ ne day umaate wala du umaate sa bos?
Déedéet, dafa am tul yoo xamante ne nii, xam nga fi mu ne gàllaaj dafa bëri ay façon.
Numéro yaa ngi ci écran bi, yow mi ko soxla.
Daf ci am tul yoo xamante ne nii fi mu ne boo waree génn ay njaq la. Da nga koy naan.
Da nga koy naan.
Yooyu 24 heures lay diire. Du def kenn dara. Yooyu du def kenn dara. Dëgg la nag, fi mu ne fi mu toll nii ba ci gis nga kaaraange gi ngay gis nii. Kaaraange léeg-léeg nit liggéey ko yoon woo xamante ne dina la aar, mais daf lay mujjee tëj.
Daf lay mujjee tëj.
Waaw, day am.
Mais nit ki mënul jël kaaraange bu dëgër ba pare teg ci ak ubbeeku wala?
Axa kay, parce que loo gis ci àdduna yoon la. Nit dafa am ci tabian yoo xamante ne nii ci la suñ borom bind doomu aadama. Léegi tabian yooyu nag day am lu ñuy accepté ak lu ñu dul accepté. Léegi pour nga xam tabian yi lan la ñuy accepté, da ngay xam lii borom xam-xam yi tuddee ilmul falak, wala ñeneen ñi di ko tuddee ilmul nujum, muy xam-xamu biddiw. Boo demee ba xam ko Waaw, boo demee ba xam loolu, ci ngay soog a mën a xam fan ngay jaar ba liggéey doomu aadama bi lii la yaramam soxla.
Am nga ci table sax naan ci ñëw après.
Fi mu ne Cheikh, mi ngi mel ni garab yi nit ñi di naan. Ab dose bu yéesee du la faj, bu ëppee du la faj.
Waaw, te mën laa indil jafe-jafe.
Da lay indil jafe-jafe. Moo tax da ngay xam ne kii yaramu doomu aadama bi exact lii la soxla, dimension bii la soxla ci wàllu mystique, nga jox ko.
Jeex na. Kon ku bëgg ubbeeku nag, am bayra bu saf sap, parce que ñàkk bayra mooy waral ngay ñëw naan maa ngi ñëw, ñàkk bayra mooy waral nga naan may leen ma toog, am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu toog, am bayra mooy waral ñu naan mi ngi ñëw. Bëgg bayra bu saf sap, nga xam ne que nag dañ koy tudd ci jàmm ak salaam daal, tey mbiram di dox bu baax.
Tayib, fatxul mubin, fatxul qarib, fatxul akbar, mag ñi dañ ko daan liggéey ci ay mbir yu bokkul. Parce que fi mu toll nii dem na sax ba ci nga yegg sax, même buñ la joxoon rendez-vous, da ngay ñëw fekk ñu tëj bunt bi te heure wàcc jotut. Day am, gis nga, nit day am loo xamante ni di bu xasee ba nekk ci yaramam. Mag ñi Waaw, dañ daan jëflante ak yow ne la nit dafa am loo xam ne yaram wu taq wala ñu ne bool bu taq, kenn du ci def lu ñuy ñam bu nit di jëfandikoo.
ñàkk bayra lay doon.
Waaw, dañ koy raxas ba noppi soog di ci def ñam bu nit di jëfandikoo.
Ñoom Mbappé, ñoom seen yaram bi dafa set wala?
Mbappé, joueur yi.
Waaw.
Waaw, dëgg-dëgg man awma ci ñoom xam-xam ndax mosuma jëflante ak ñoom.
Damaa dégg ñu ne yaram wu taq, parce que maa gis ne ñoom xam naa ne mokkalun Faatiha moom, loolu moom ku ma tegal kaamil mu waat ko. Xam naa ne tamit gëm ma ne dina jàpp. Ah, xaw ma yaram wi set na, xaw ma tilim na daal, mais ñu ngi koy tudd fu 24 ans la am, téye na coupe du monde, ah, dem na final Ligue des champions. Te fii dañuy gis nag ni sëriñ, même ci wàllum sëriñ ñii, boo amee xam-xam ñaan di xaar ba mu am 40 ans rek ci lay wane sama bopp. Ah, ku am xale ñu ne nëbbutul, nëbbutul naan cet, ñoom nag faalewul yooyu quoi. Lu tax tamit loolu?
Gis nga Cheikh, dafa am loo xamante ne ni yàggul, maa ngi koy waxtaanee ak sama benn wóllëre. Mooy dafa am philosophe yoo xamante ne nii faaw ñu jëlee ko ci réew mi. Borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Man loolu ànduma ci.
Ak njëriñ loo fekkee.
Waaw, njëriñ loo fekkee, man loolu ànduma ci.
Tollu goo fooy am bay ñàkk.
Waaw.
Man loolu ànduma ci.
Ak dina baax rek.
Waaw, yooyu xam nga sottiwul, yooyu aada moo koy indi ci réew mi. Maanaam topp la di la muñloo ba nga yegg foo xamante ne nii nag dëgg-dëgg musiba dalay daal di far dal. Waaw, loolu moom loolu dafa gënul. Moo tax gis nga nit dafa am loo xam ne ci àdduna pas-pas ak yitte ak dayo foo yegg ci àdduna moo la fay yeggale. Donc nit da ngay toll foo xamante ni ci àdduna day am yoo xam ne ay responsabilité da ngay nangu pour nga téye ko ci sa loxo nag. Léegi nag nga ñafe nag pour yi nekk ci sa kanam mu mën a yegg si. Waaw, mais na jaar ci yoon nag.
Mais waaw, yaramu set kon nu muy demee? Parce que gars yi da nga gis ne buñ ñàkkee xaalis moytu jigéen ñi, buñ amee xaalis delluwaat, maanaam te ñee nga xam ne que moom taluñu sangu set ak yooyu yëpp ñu ngi tijjee ko de.
Waaw, xam nga fi mu toll dafa am loo xam ne boo koy waxtaanee faaw nga tënk ko ci diine ji nga bokk. Ma jox la benn exemple. Tey oto essence boo ci defee gasoil du dem.
Du dem, waaw, day indi problème.
Te fi mu ne faaw nga gaare ko, jël moteur bi raxas ko ba mu set pour nga mun ci defaat, pour nga mun ci def essence pour mu mun a soog a continuer fonctionner.
Mais am na ñoo xam daanaka turu jullit la yor rek, mais duñ julli, duñ def dara tamit. Dañu juddu ci jullit gi rek, mais buñ gëjee julli kenn xamul kañ la.
Waaw, loolu moom wér na, mi ngi ci réew mi, bëri na fi lool. Mais nag xam nga teewul itam suñ borom nekku bëri yërmande. Waaw, suñ borom mi ngi fi rek moom heure boo soxlaa.
Maa ngi ci solution yi. Léegi li mu bëgg xam daal, kon ku bëgg bayra bu saf sap bu ñëwee nga kii ko mën koy tudd ci jàmm.
Bu baax sax.
Bayra bu saf sap.
Ci lu dul yàgg sax nag, incha allah.
Joueur buy football ñëwoon na ne damaa bëgg chaque match ma doon homme du match te damay doon titulaire. Bayra boobu mën nga ko?
Déedéet.
Ah, boobu mënoo ko.
Déedéet, mënuma ko nag wax dëgg Yàlla. Waaw, dëgg dëgg nag.
Macha Allah, bindal numéro bi. Bindal bu dee mënul bindal boppam, pa maire mënul bindal boppam, pa bi ba di neexul keroog ci salle bu noppi. Numéro Serigne Babacar Tandian ci Diourbel, léeg-léeg dina nekk Dakar mais jot ko ci WhatsApp bi rek wala appel normal fu mu nekk mu wax la. 78 126 97 10, 78 126 97 10. Sëñ Babacar Tandian nekk ci Tektal Diourbel ak Njaareem, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Commerçant bu daanu nag yëkkatiwaat ko mën nga ko?
Aha kay. Waaw.
Ah, mën nga ko?
Bu baax. Déggoo olof ne bu ndox tuuroo an mbàq ci des. Mais dafa am ñu bañ.
Ñu bañ.
Dañ ne rootiwaat moo fa sës. Waaw, mais loolu waaw amul njëriñ, loolu moo wér. Man am naa ci cas koo xamante ne nii station la yoroon. Damay bañ a tudd tur. Damay bañ a tudd tur ndax diplomatie. Waaw. Dafa demoon ba ay jamono mënatul xëy pour jaay benn 100 000 francs bu mat. Problème la ci moom, jafe-jafe la woon ci moom. Waaw.
Nga tijjiwaat ko ba mu yor ay station wala?
Waaw, fi mu ne mi ngi sant bu baax nag.
Yoraat na station.
Bu baax.
Ay bon essence la nga war a yor. Ah.
Dëgg dëgg nag, waa jàmbaar la ci ñun nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dégg ngeen ko kon ku comme ku daanu bëgg a yëkkati ko ci lépp nag, sëriñ bu daanu nag mën nga ko yëkkatiwaat?
Ab sëriñ bu daanu.
Waaw.
Ah kay. Ah kay, waaw, bu baax sax. Déggoo dégg, xam nga ci alxuraan fi mu ne ci la suñ borom ne maa fekk kuréel daaneel leen ba jëriñatuñ dara, waaye maa fekk ab kuréel itam yëkkati leen ba foo toll di leen seet. Mi ngi ci biir alxuraan.
Kon dégg ngeen ko, ku daanu ci lu mën di doon rek mën na la yëkkatiwaat bu baax a baax ba nga jógaat dem ci kaw bu baax a baax. Sëñ Babacar Tandian moo ko wax. Kon bayra ubbeeku nag da nga koy def.
Waaw, ubbeeku mooy fatxu, waaw, mooy bi ma doon, waaw, dañ koy liggéey, dañuy liggéey wàllu, waaw, wàllu càngat la nag. Waaw, wàllu càngat la.
Wàllu càngat la.
Waaw.
Da nga koy def bu baax.
Bu baax sax.
Dégg ngeen ko, nee na ku bëgg ubbeeku. Léegi nag mu ñëw ci bi nga xam ne bii pour kilifa yi la nag. Kilifa yu mag yi nga xam ne que nag moom da ngay tëj téléphone bi, tëj yëpp, doo tal kenn, nekk ci seen mbir kese, muy xalwatu. Xalwatu loolu moom xam naa nit koo koy defal dina ñaq, dina ñuqi, mais mën ngay dugal nit xalwatu def garantie avant muy génn ne ko bu may génn moom bal bi day tàkk wala?
Waaye Cheikh, xalwa du caaxaan. Déedéet.
Du caaxaan.
Déedéet.
Et yii nag ku doon gone gu ndaw nag nga maandu ci yii pour ponkal yi la, dégg ngeen ko. Maanaam bu ko neexee nag xalwatu nga xam ne nit ki moom day dem yoonam rek nga lijjanti ko mbiram.
Xalwa du caaxaan. Xalwa fi mu toll nii li nga koy gis nii, boo Yàlla dogalee la ca jaadu ci ay sarax nga génne ko. Ñu tëjul la. Moo xam 3 fan la, moo xam 7 fan la, moo xam 15 fan la. Am na yu dem ba weer. Bu jaaree yoon laa wax de. Dëgg-dëgg yow waroo yam ak say maas nag.
Waroo yam ak say maas.
Déedéet. Waaw, xalwa moom dëgg-dëgg du caaxaan.
Ngeen koy nga bañ ne lii moom bu la ci gone kii quoi, maa ko jël yëkkati ko ci kaw, bëggoo xuus maa ñàpp yi dugg ci. Ah waaw, dégg ngeen ko, xalwatu maanaam boobu boo ko dugalee nit ki bu génnee lu mën di lijjanti moom, bu doon Sénégal la bu soxla FIFA sax mën na ci jot ko.
Bu soxla FIFA. Waaw, xam nga xalwa boo xasee ba dugal ko nit, moom ay rawxaan la. Léegi nag rawaan moom mooy doon mooy li nga xamante ne nii, xam nga rawxaan dafa bokk ci jinne yi nga xamante ni ci am doole ci la ñu bokk.
Am na benn turu jinne, maa ngi koy tudd Samxarusin. Daa nga ko faral di ko dégg.
Daan naa ko dégg, Samxarusin.
Xam nga Samxarusin génn na àdduna.
Génn àdduna kañ?
Zamxarusin.
Gaa yi sant na ko wala tàggewuñ ko?
Est-ce que yëg nañ ko?
Ah, yëguñu ko.
Waaw, xam nga fi mu ne Zamxarusin boobu ngay gis nii. Dooy dégg benn dëkk bu ñuy wax ci Gàmbi, Gunjur.
Gunjur.
Waaw, barabu ñaan la, nit ñi dañ fay faral di dem. Xam nga lan moo ko indi? Ma wax la histoire bi.
Histoire bi, waaw.
Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa dem Màkka, jamono boobu mi ngi ci xare bi. Bi mu nekkee ci digg aj gi, mu gis Zamxarusin, mu waxtaan ak moom ne ko na ñëw participer ci xare bi mu nekk, parce que Zamxarusin boobu ngay gis, mu waxtaan ak moom, mu ne ko man fi mu ne jëm naa mag, parce que xare yi yonent bi mujjee xare man bokk naa ci. Xam nga jinne dafa mën a gudd fan. Mu ne ko nag sama doom moo fi nekk fi mu toll nii, doom ji turam bokk na ci tur yi nga xam ne fi mu ne moo téye ci wàllu li ñuy wax ay wàllu rawxaan ak wàllu nangam nangam.
Kuy doom ji mooy taaw wala?
Ah déet, nit ñi nag dañ koy nëbb nag. Ñi ko xam.
Ñi ko xam.
Waaw.
Ah, kon boo ko waxee def erreur.
Ah, ñi ko xam dañ koy nëbb. Ñu joxante rendez-vous. Xam nga jinne yi fi mu ne ci île yi la ñu dëkk. Parce que ñun avant ñuy dëkk ci àdduna, ñoom ñoo fi dëkkoon def 1000 ans. Bi suñ borom teral gi mu teral doomu aadama, wala xadd karim naa bani wala xadd karam naa bani aadama, siiw na ci làmmiñu nit ñu bëri, mokkal nañ ko. Waroon nañ di ko jëfee nag comme ni mu waree. Teraanga gi teraanga suñ borom teral doomu aadama moo tax jinne yi tuxu dem dëkk ci île yi. Dooy dégg léeg-léeg ñu ne diw sàngam këram gi kat day tabax rek muy daanu. Parce que day tombeeg fi mu dëkk jinne jëla joo xamante ni moo fa dëkkoon, joo xamante ni nekkul jinne ju gëm Yàlla. Mooy waral léeg-léeg muy indi ay jafe-jafe ci kër googu.
Mais yow moom ñeme nga jinne yëpp.
Waaw, man de sama maam da daan jëflanteeg jinne yi bu baax sax. Dëgg-dëgg jinne moom man oo maag moom problème.
Kon yow ku la joxoon pale Ndiouga Kébé ne la sanc fa jëlal yaa moom, da ngay dem?
Déedéet, du ma dem nag. Waaw, dafa am lu ko waral.
Jinne yooyu moom.
Dafa am ku ñuy wax Maymuna, nga baal ma. Jinne la, ci jinne yi la bokk. Ci mag ñi la bokk. Dafa am bis ma am mbokku taalibe ca Maroc, ñu bokk doon dugg benn xalwa, doon am lu ñuy liggéey. Feeñuwuma sama mbokku taalibe boobu la feeñal, wax ko ay mbir yu yéeme ca pale ba. Pale Njuga Kebe. Ñu pare ñu bokkee ko waxtaan. Ma ne ko nag jamono toll na foo xamante ne nii du loo xam ngay wax. Ma ne ko kon nañ gas suul. Léegi ñu yeggale Cheikh Omar Foutiyou Tall bi ko Zamxarusin joxe rendez-vous, moo looloo waroon nag muy topp. Jaar na fu ñuy wax Casamance, boo demee am na fa comme Gunjur. Mais Gunjur la ñu gisante mook Zamxarusin. Léegi nag Gunjur boobu ngay gis, foofu la ko Zamxarusin boolee ak turu doomam bi nga xamante ne nii moo ko doon dimbale ci xare yi mu nekkoon moom Cheikh Omar Fouti.
Doomam bi nga xam am na kàttan léegi ba léegi.
Mooy ki nga xam ne am na kàttan. Waaw. Léegi nag loolu moo waral gis nga jinne yi fi ne li ñu leen di gis nii, suñu borom dafa séddale. Ne damaa jël li ñuy wax pexe, ma jox ko doomu aadama, ma jël doole dénk ko malaayika yi, waaye ma jël xam-xam dénk ko jinne yi. Moo tax jinne dafa bëri xam-xam. Waaw, neexu ñoo jëflanteel. Moo tax léeg-léeg dafa am loo xamante ne nii boo ko tegee ci xel rek nga mu war a mën a dàqu. Mooy léeg-léeg da ngay toog gis ku bënn mbuusu ndoxam di sotti naan jinne yee fi ne, wala mu tuur deret commencé nangam nangam, jinne yee fi ne. Loolu ay caaxaan la. Waaw, dëgg-dëgg nag.
Ndamoo jinne daal.
Waaw, loolu ay caaxaan la, parce que jinne itam waroo toog yow doomu aadama bi di ko namoo, moom moo la war a namoo.
Moo la war a ndamoo naan waaye am naa nit, xaritu nit ba gëmewu ko.
Moom moo la war a ndamoo.
War a yëkkati ci kanam moroom jinne yi, mais nga ñëw fii di yëkkati seen.
Moom moo la war a ndamoo dëgg dëgg nag, mais du yow yaa war a toog di ndamoo jinne.
Jinne yi daal, mais mën nga leen sant mission ñu defi ko.
Jinne yi.
Waaw.
Noonu lañ fi nekkee, comme ni ñu yoree daara ji nii, léeg-léeg nga jàpp ci benn xale ne ko defal ma nangam, mu dem def ko.
Ah, kon fi nekk yow tey bu Chelsea doon football, Edouard Mendy saison bi yëpp mu sant la nga wax jinne yi ñu tëjal ko camp yi, moom dina def li ko war daal, mais bu bal duggati.
Déedéet, xam nga man sama jafe-jafe pire mooy Yàlla daa dogal man jëflantewu ma ak ay mbër ak ay jour. Waaw, man jëflantewu ma ak ñoom. Déedéet, dëgg dëgg nag.
Déet, mais boo ngeen di jëflante bee.
Musuma jëflante ak ñoom te du ma jëflante ak ñoom. Waaw. Musicien.
Waaw.
Mbër.
Waaw.
Jour. Du ma jëflante ak ñoom.
Ok, li nga wax ñoom ci kii askan wi lan bokk de.
Ci askan wi lañ bokk. Xëy na suñu borom dina leen booleeg ñu mën a jëflanteel. Waaye man moom jëflantewu ma ak ñoom.
Mais man ngaa tëji camp laa ba bal dafa dugg.
Déedéet, loolu yëpp ci wàllu football la.
Foofu ah, yow daal yooyu nekkul.
Waaw, dëgg dëgg.
Dégg nga, dégg nga, jërëjëf sëñ Babacar Tandian, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax a baax. Léegi sànq dama la laajoon ci liggéey, kun liggéey ba munul am liggéey ak ku bëgg a protéger wu ba duñ ko liggéey. Xam nga ñaari dafa wute. Ñaari ban nga ci gën a ay, maanaam aar nit ba duñ ko mën a liggéey, ba duñ ko mën a yàq, ak lu yàq ba pare ñu nga koy defaraat. Loolu da nga may indil tableau bi wala du ko jar?
Déedéet nag, xanaa mun nañ koo waxtaanee. Xam nga lan moo tax? Ñoom ñaar ñoo yam, benn lañ, dafa mel ni 6 ak 9. Sorewuñ, différence bi sorewul. Waaw, dafa mel ni 6 ak 9. Li ciy wuute rek mooy ki nga xamante ne ni dafa bëgg beneen bi nakalaati ku ñu defar ko ba mu am liggéey.
Ba mu am liggéey.
Loolu ci wàllu kurus la.
Kurus.
Ki nga xam ne dañ koo liggéey nag léegi ci wàllu cangat la.
Léegi ci wàllu cangat.
Waaw, mooy génn li nekk ci moom. Foofu rek la différence am, mais sorewuñu.
Am na layu sëriñ si yu ñuy indi léegi. Xaw ma sëriñ si amul xam-xam la xaw ma, mais sëriñ si léeg-léeg dañuy dégg nga war a jox nit bagage yu dem bitim réew, naan ko tem jinne yàq ko ci yoon weeg yooyu. Loolu wala sëñ bi mënul aar bagage am ba du dem ci yoon wala?
Déedéet, loolu moom.
Aw lay.
Loolu moom daa, loolu moom lay la, loolu d'accorduma ko. Parce que gis nga alquran bi dafa am li ñuy wax chimaam, am raddu chimaam. Amul, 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 moom passe partout la. Fépp la mën a jàll. Xataa ba ci yéefar bi sax, xataa ba ci yéefar bi, nit war na koo mën a ñaanal ci biir alquran. Xam nga da ngay dégg ñu naan kii du ab jullit, waruma koo ñaanal, mais ankay. Ankay dañ koy ñaanal ci biir alquran.
Ci biir alquran. Mais bu dee sangu mu sangoo ko yëpp.
Parce que gis nga fi mu toll nii xam-xam yi li ñuy bëri bëri yëpp suñ borom daf koo jël dëxañ ko def ko ci biir alquran. Li muy bëri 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 fi mu ne ci biir alquran bi mu jël ko dëxañ ko ci biir fatiha. Li muy bëri bëri ci fatiha mu jël ko dëxañ ko ci biir bismillahi rahmaani rahim.
Macha Allah. Léegi ku bëgg a falu nag njiitum réew mën nga ci dara?
Ku bëgg a doon président.
Waaw, ak ku bañ a folleeku, ñaar yooyu boo ci gën a ay.
Loolu moom suñ borom daf koo garanteelut kenn. Moo tax ku ne la mën na koy day juum bañ a folleeku moom. Buur bi dut folleeku kenn kese la muy suñ borom. Waaw, moom kese mooy falu te du folleeku. Parce que yii ñu yor nii du ay nguuru dara. Yonent Yàlla Suleymaan buur la woon. Te ab yonent la, ndawal Yàlla la woon. Mais gis nga pour wan la ne nguur lan moo tax mu soof, gis nga yonent yëpp seen génn àdduna am na mucc, mais moom ci ab sànc la ko suñ borom bàyyee ko mu dee. Pour wan ko ne ko lii ñuy tuddee buur nii du buur.
Du buur.
Waaw, mais pour nit di ut am ndomba tànk wala yu mel noonu nga jàppale ko ci ba mu falu ci lu mën a nekk la.
Mën ne.
Waaw, lu mën a nekk.
Kon yow mën nga falu njiitu réew?
Waaw. Mën nañ ko. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Dañoo gëm alxuraan bi.
Ku la indiloon Abdoul Mbaye, Abdou Mbaye mën nga ko fal président Sénégal?
Abdoul Mbaye.
Waaw.
Mooy ci politiciens yi la bokk.
Waaw.
Ah, bu baax kay.
Mais bayra bi des na de, mën nga ko?
Loolu du ci dara, lu ñuy liggéeyaat la ci moom rek.
Ku la indil Khalifa Sall mën nga ko?
Ñoom ñëpp kum ci mën di doon.
Ku la indil Déthié Fall mën nga ko?
Waaw, maam képp képp.
Karim Wade mën nga ko?
Ah, ku mën di doon ci koo xamante ne ni mi ngi liggéey wàllu politique rek.
Ousmane Sonko nag mën nga ko?
Ah kay, ñoom ñëpp.
Ku ci gën a yomb ci yow boo doon fal ci ñoom ñooñu?
Kenn jafewul ci man, xanaa ku ma ci jëfalanteel rek. Waaw, ki ma ci jëflanteelu daal moo jafe ci man.
Ah bon, kon ku ci njëkk ci yow bu ñëwee mën na falu?
Waaw, ku ma ci jëflanteel rek yomb na ci man.
Kon cinquième président Sénégal kan nga jàpp ne moom la? Am doo seetlu lu la seetloowul?
Ah, Yàlla moo xam.
Yàlla moo xam.
Waaw, dëgg-dëgg.
Kon daal ngeen dégg ko yéen ñëpp, moom nee na mën na fal te du folli. Folli mënoo ko wala fal rek nga man?
Déedéet, dama ne folleeku suñ borom dénku ko kenn, amul ku dul folleeku. Waaw.
Mais mën nga fal moom?
Waaw, bu baax.
Incha Allah. Kon ñooñu ku ci ñëw da ngay xool ba xam mën na nekk njiitu réew nga soog ko wax, wala bu ko mënul nga ne ko kii wala.
Gëmuma ne am na ci ñoom ku warul mun a nekk président, parce que loolu ndomba tànk la bu nekk ci àdduna boo xam ne da ngay xeex ba jot ci rek. Waaw.
Président beneen bu doonul Sénégal tamit ku bëgg a falu bu la gisee.
Fu mu mën di nekk ci àdduna. Waaw.
Kon dégg ngeen ko, ah, ku bëgg a falu ak tamit ku bëgg aaru, surtout Côte d'Ivoire nag yëpp, bu bëggee falu ak yu mel noonu, nee na boo ñëwee mu fal la bu baax a baax. Incha Allah. Sëñ Babacar Tandian.
Côte d'Ivoire maa ngi nuyu, nga baal ma. Tey démb lañ fa doon defal sama maam journée, chaque année dañ ko fay defal maa Alaaji Mbàkke Tànjang ci Abidjan Adjamé. Waaw, maa ngi nuyu njaboot ga fa nekk yëpp, di profité waale di leen ndokkeel itam ci bis bi. Wax dëgg Yàlla fa ila alhamdu wal minna, gis nañ ne jàll na ci jaamu, lu ñu fa jaamu Yàlla ko Yàlla nangu itam.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Babacar Tandian. Kon dégg ngeen ko, kilifa gu bëgg xalwatu, yéen xeetu bëgg falu njiitu réew, nee na xalwatu xanaa boobu foofu la ñuy attaqué, dugg ci côté boobu bu baax a baax a baax. Nee na mën na folli, mën na fal ci kaw xam-xam ak lu mel noonu. Léegi tamit aar tamit, parce que année bii ñu nekk nii, kaaraange ci way politique, defe naa ku teelul jógit lu ne mën na xew daal. Façon boobu ku ci ñëw tamit mën nga ko bilendeel boppam ba jàmm lay am rek.
Ci bu wér. Waaw, gis nga kaaraange.
Waaw.
Moo doon loo xam ne xataa ba ci ki nekk ci kaso bi.
Waaw.
War nga ko mën a liggéeyal loo xamante ni bu ci jotee génn fi mu nekk.
Génn fi mu nekk.
Waaw, loolu mooy kaaraange pire.
Jeex na. Mën nga defal tamit koo xam bu du dugg.
Ba xam am loo xamante ni boo ko liggéeyal ni du dugg kaso.
Du dugg kaso.
Loolu Yàlla mayu ko kenn.
Mayu ko.
Na nit ñi di def nànk.
Dafa am mbir yoo xamante ne nii dafa xaw a nur lu nekk te nekkul. Yonent Yàlla Yunus, Yusufa, ab yonent la woon. Suñ borom dafa toog di ko setaan, di ko teg ay nattu ba dugal ko biir kaso. Xam nga lan la jublu ci loolu? Yàlla neen damaa yónni yonent yi li iqaamil xujja. Dama leen a yónni ngir saxal lay ëllëg yomal xiyaam. Donc mun naa laa liggéey loo xamante ne nii doo dugg kaso, mais na ci teg feeg yaa ngi jaarale yoon.
Nga tege ci yoon.
Waaw.
Xam naa ne.
Nit nag mën na nekk ci kaso nga fexe ko cee génne. Waaw, loolu moom lu ñuy liggéey.
Ok, ñaari bu la ci gën a yomb, génne bañ a dugg?
Déet, bañ a dugg laa la wax, man liggéeyuma ko.
Ah, fexe génne daal moom nga mën.
Waaw, ku ne ci kaso moom mën nañoo liggéey lu war a tax mu génn.
Jeex na, dégg ngeen ko. Kon nee na mën na la defal kaaraange boo xam ne que bu baax, bu ku nekk foofu mën na génn. Ku nekk ci bitti nag bañ a dugg, day fexe nga def yoon, moom it mu defal la kaaraange rek bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi mu des tamit koo xam ne que ci wàllum concours day dem ci bac, BFEM, ENAM, gendarme, douane, xeet boobu, ku ci bëgg ndam tamit mën nga ko ci dimbali.
Dëgg-dëgg nag. Te moom Yàlla daa dogal daa bokk ci liggéey yi nga xamante ne nii taxul ñu jafe torop nag. Wàllu concours, wàllu mooy wàllu xëccoo rek.
Mooy wàllu xëccoo.
Waaw.
Ay 1000 personnes ñu ci jël carte yëpp da nga koy lijjanti ba.
Waaw, man Yàlla dafa dogal tiitaru wuñu ci. Fa lillahi alhamdu wal minna, ñi ngi ciy sant Yàlla, ndax Yàlla nee na su ma la defalee ay xéwal na nga ci sant. Man lu bari su may jëflanteeg nit nga woo ma ne ma da ngay nekk ci dara wala da ngay xëccoo dara, dama lay wax exact ne la doo génn ci trois premières yi wala doo génn ci cinq premières yi.
Barke Rasul, ah.
Waaw, dëgg dëgg nag.
Lii de moom mooy bu neex bi moom, maanaam wax ko garanti bu leer, doo génn fii. Dégg ngeen ko kon.
Léeg-léeg ma ne la bu dee kenn képp lañ ciy jël, yow lay doon.
La ilaha illallah. Léegi kon léegi sañ ngaa taxaw kenn nga wax ak kenn nga ne ko sa trois salaires yu njëkk yi ñoo koy bokk wala?
Waaw, suñ jaaree fi ñu war a jaar ba noppi de sañ nañ ko.
Sañ na nga bind garanti mu leer.
Waaw.
Jeex na kon. Ba sarax yi du metti?
Axa kay, sarax nag moom dëgg-dëgg mi ngi tolloog aajo nit ki rek.
Aajo nit ki rek.
Waaw.
Ça dépend.
Xam nga tey yow miy tukki miin nga ko. Kii jël première classe ak kii dem ca ginnaaw avion bi ñoo bokk ci benn vol bu ñu yéeg, mais bokkuloo ñu dagg ay billets.
Business class moom ku ma ko nar a jëndal jox ma xewal gi rek ma toog ci kii bi quoi. Waaw, ay taalibe leen quoi. Dëgg Yàlla, tàllali tànk rek ñu la ci laaj lépp ñetti njëgu billet bi moom sa ay njëriñ bëriwul quoi. Ak njëkk laa jox lekk, ah ñun mën nañ mu ñu xiif, ay woorkat la sax bu neexee. Jërëjëf sëñ Babacar Tandian, émission bi mi ngi neex bu baax a baax. Kon dégg ngeen ko, muy ku yëngutu ci wàllum douane, gendarme, ENAM ak concours. Léegi tamit côté bac ak BFEM tamit, côté boobu xale yi tamit dañuy jàngi normal.
Waaw, mooy li jëm ci wàllu xëccoo gi ba léegi benn la. Bu dee lu jëm ci wàllu bac ak BFEM moom aajowul sax yenn sarax yi. Ku ci Yàlla dogal ñu mën ci dimbalante ak yow, bu ñu déggante dañuy dimbalante ak yow. Waaw, ci lu amul benn jafe-jafe nag. Canga diñ lay jox da ngay ut lu dara rek, ban wala muul wala dara lu la féete kaw rek nga taxaw ci sangu. Waaw, nga wakkilu nag daal di bàyyee sa bopp ak suñu borom.
Nit ki bu taxawee fu kawee di sangu far daanu, loolu du signe bu baax de wala?
Bu taxawee ci kaw.
Comme léeg-léeg sëñ da ngay dégg ñaan nit ki na taxaw fu kawe sangu, bu fa taxawee bu daanoo du signe bu baax.
Ndax signe la boo xam ne day wane li ngay jëf nii dina nangu wala du nangu.
Waaw.
Déedéet, loolu ajuwul foofu nag. Waaw, gis nga dafa am ci àdduna yoo xamante ne nii ay nattu la yoo xam ne suñ borom léeg-léeg dangay gis sax kuy dox faqastalu, ñu leen na nga wut weñ gu ñuul nga takk ko ci sa tànk bi, boo demee ci la gën a mën a faqastalu moom.
Waaw. Non, moo tax mag ñi bu njëkk tamit, Sonko tamit côté benn ñu ngi lay gërëm de, Ousmane Sonko, ñi yee gi ngay yee nit ñi baax na quoi. Parce que saa yi da ngay dégg ñu naan socc guddi boo ree koo bëgg mu dee, wax ay xeetu mag ñi dañu doon nax.
Xam nga lan moo tax ñu doon wax loolu, ñu mag ñi daan wax loolu? Jamono yooyu lumière bareewul. Dañ doon ban nga sex soccu di dox dajeeg nit luqi ko ci bët.
Luqi ko ci bët.
Gis nga ba ci guro bi, xam nga lan moo tax mag ñi daan wax xale du ko lekk? Yooyu jamono daa yombul, dafa cheroon.
Dafa yomb, xam naa li nga dëpp daal.
Mag ñi dafa dëpp dàll. Doo dégg mag ñi naan la ko am bàyyi doo sol benn dàll. Loolu dafa xaraam.
Dafa xaraam.
Ñu xam ne xale buñ naan ko lii dafa xaraam du ko xam. Ñu naxee ko ne ko ko am bàyyi doo sol benn dàll. Noonu la mag ñi daan tegee seen ay stratégie pour yar gone yi.
Muy noonu, billahi. Paa yi tamit, mag ñi tamit, tubaab yi di leen naxee seetu. Sonko mi ngi koy wax benn.
Ñun suñ maam yi nag, xam nga yeewu gi ba léegi yeewu gi des na ci réew mi de. Réew mi ba léegi yeewu gi des na fi nag, waaw.
Non, man moo tax sun maam yi, man ñi doon yëngu ci diina rek laa gërëm de. Ñeneen ñi nii saa yi.
Ba léegi yeewu gi des na fi nag, suñ réew mi ba léegi yeewu gi des na fi de.
Waaye mooy loolu, nan yeewu tuuti nag. Merci Ousmane Sonko, ñun ñaa ngi yeewu. Jërëjëf sëñ Babacar Tandian. Léegi nag da ngay dégg ñu naan sàcc bi dafa am gàllaaj. Gàllaaj yi sàcc yi, fu ko sàcc yi jëlee, yan sëriñ la?
Ci kàccoor yi.
Ci kàccoor yi.
Waaw.
Ah, kon nit am na fitu ñëw ci sàcc sëriñ naan ko ñaanal ma loo xam bu ma sàccee damay raw wala yooyu wala.
Ah, ki sañ a jël kortu teg ko doomu aadama muy souffrir, bu dajalewul ak koo xamante ni mën na ko dimbale teggil ko ko loolu ba mu génn ci àdduna, kooku mën na liggéeyal sàcc loo xamante ni lu mu sàcc mu raw.
Ah, kon léegi gàllaaju sàcc nag ba dun la sàcc ak bun sàccee nga jàpp sàcc bi.
Gàllaaju sàcc, da nga daan dégg ñu naan lii mankaañ laak nangam nangam. Problème mu psychologique la yoo xam ne dañ koy installé ci bopp nit ñi ngir ñu ragal faa dem. Nga baal ma, ndax mës ngaa gis koo xam ne nee nañ ko dañ ko defar gàllaaju sàcc mu wér?
Déedéet, man daal gis naa.
Dafa am xam-xam yoo xamante ne nii mag ñi dañ ciy gëstu, di ci gëstu, di ci gëstu ba am fuñ toll, ñu ut luñ naxee nit ñi pour ubbee ko seen bopp.
Lay.
Loolu moo daan indi yenn xam-xam yi ci réew mi.
Comme tubaab bi rek, luñ mënul rek dañ naan kenn mënu ko, feebar bi du wér ay nangam yu mel noonu.
Dëgg dëgg nag, mais léeg-léeg nga gis ci pël yi ñu ne ñoo dàq gàllaaju sàcc. Léeg-léeg nga gis leen ñu toog di jàmbat seen benn nag wuñ sàcc. Waaw, loolu ci mën.
Non, am na benn paa bu nekkoon ci WhatsApp bi koo xam da doon yor gàllaaw ji sàcc, ñu sàcc téléphone bi, ndeysaan, gars yi di ko tas nii. Moo tax yal na Yàlla doole sutura daal bu baax a baax. Mais daal mën nga aaral nit ba duñ ko sàcc wala ak buñ sàccee pare nit ki bagaasam feeñ.
Yeeguma ak moom ci sama wàllu gëstu. Dama ci daan am ay mbir, dama ko daan testé, ndax man lu ma gëstu ba dajeeg moom dinaa ko testé. Mais li ma ci jot am yëpp, ba ma ko testé, aw ma ci résultat.
Moo ci résultat.
Waaw, dëgg dëgg nag.
Mais mën nga aar moom ba duñ fa sàcc.
Waaw, mën nga aar ba saay-saay du fa dugg. Waaw, yu mel noonu nit ñi ni dinañ koy faral di def.
Seet nag, noo def ak moom? Ban degré nga toll ci seet?
Seet nag, Yàlla dafa dogal man bu may jëflante ak yow, lii sa priorité rek laa lay wax. Parce que Cheikh, dafa am ci ñoo xamante ne nii mun nañoo ñàkk xam dara sax de, mais bu kër yi tasee nag ñoo ko tas.
Ñoo ko tas, xam naa li nga wax.
Parce que su ma dëkkee ak nit koo xamante ne nii xaw gàtt na, xaw na ñuul, xaw na def nangam, nga dem ci ab sëriñ mu ne boo demee ka gàtt te ñuul moo jël sa nangam, boo koy xool rek da nga naan moo ko sàcc.
Moo ko sàcc.
Te yooyu nag, gis nga, même bu amee dafa jara moytu. Yonent bi du gone te du waxantu. Nee na man satara musliman satarahu llahu. Ku suturaal ab julit, Yàlla suturaal la.
Ab sàcc ja duñ koy sutural.
Ah, waxuma ci sàcc yi, waaye yi nga xamante ne nii nit ñi dañ koy faral di installé ci bopp nit ñi te amul. Yooyu dafa jar di moytu.
Kon daal seet, man li ma bëgg a xam mooy sa degré seet fan la toll, parce que sëriñ soo am na ko, am na ñoo xam ne ni ñu seetee moom mën naa ko moom, wax dëgg Yàlla. Bu caaxaan jeexee dëgg des, yaa ngi yaakaar muy tas, yaa ngi lijjanti kayit, photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit.
Ku nekk bitim réew, ku ne ci ay këyit nga ne di
ci kayit, waaw, photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la. Yaa ngi li yaakaar muy tas, yaa ngi ci mbir, ku nekkul ci mbir kenn ko sa ay xale yi bu ñu jël bal sax di fubali noonu ñu ngi ci mbir. Ah, bu dee góor la nga ne ko yow de jigéen ñi ñoo la gën a bëgg de, bu dee jigéen la ñu ne ko yow góor ñi ñoo la gën a bëgg de. Est-ce que comprends nga? Dafa xaw a yomb quoi. Ni yow mënoo yor lu daje nit ki nag buy fayee ko salaire boo xam ne que leer na ko salaire bi doyul, dama ami soxla sa waay li mu bëgg du mat. Léegi nga ne ko loo yor du
Boo demee yow mi toog di ko wax sax li nga yor doyut, moo tax nga bëgg ci moom dara, moo tax nga koy indil jafe-jafe yooyu.
Mais noonu moo tax léegi moo tax bëgg sa degré seet laa bëgg a xam, wax ko priorité.
Yàlla dafa dogal ñun defe naa seet bi ñu koy fowantoo ca daara ja Kaolack. Boobu ñu ngi toll ci ay 14 ans wala 15 ans. Ñu daan liggéey li ñuy wax ram la. Seet bu wér la.
Seet bu wér.
Moo feeñal yonent bi. Bu temps amoon dañ ciy dugg ñu xaw ci yaatal. Seet bu wér la, ramlu. Ramlu dina feeñal ba feeñal nit ki bu fekkee dafa musa mooy Yàlla wala kan la mujjee mu mooy wala nangam nangam. Ramlu dafa koy feeñal, da koy génne. Moo tax nag man ba léegi nii may waxee ak yow nii, ci ramlu boobu laay seet.
Ci ramlu boobu ngay
Mais la cay sa priorité moom laa lay wax.
Moom nga koy wax mu jeex.
Waaw, dëgg-dëgg nag.
Kon nit ki mën naa indi ne ko ah dañ ko war a fal président CAF ak FIFA, mu tànn loola ñaari bu ci gën, nga xool ne ko ah bii mu ëpp mujj de, FIFA gën a rëy, mais CAF bi di nga fi am lii fee tam doo fa yàgg, xelal ko.
Waaw, defar ko listixaar. Waaw, tànnloo ko ne ko tànnal bii moo ëpp mucc yow. Waaw, dëgg-dëgg.
Mais footballkat buy tànn club tamit mën nga ko tànnal.
Déet, man du ma jëflante ak joueur. Du ma jëflante ak footballkat. Waaw.
D'accord.
Dëgg-dëgg nag.
Waaw, moom daal côté boobu yoonam nekku ci kon. Léegi nag ku nekk bitim réew nag ay kayit ko ay kayit, maanaam yàgg fa lool bëgg a ñëw mënul ñëw.
Waaw, loolu moom ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, parce que dañu ci waaw, ku ki bëgg a dem sax moo gën a yomb nag.
Ah, ki bëgg a dem. Kay gars yi bëgg a dem ay Canada, États-Unis, Angleterre yëpp. Ci kaw bu nu amee li leen war yëpp ba pare.
Waaw, buñ jaaree fi ñu war a jaar, xam nga mbir itam lépp looy wax rek teewut Li kulli shay'in tariq. Mbir moo gis dafa am yoon. Waaw, boo jaaree ci yoon wi rek yu bëri dootoo ko ragal. Waaw, mais boo jaarul ci yoon bi nag, dëgg dëgg nag Cheikh, kër gi bi nga fi buggee dugg, boo doon wër ay fenêtre wala nangam nangam pour tëb ci dugg, waaw, dina xaw a indi ay jafe-jafe tuuti nag. Waaw, mais boo jaaree ci bunt bi rek mu yomb. Waaw, moo tax boo jaaree ci yoon bi nag, dëgg dëgg buñ ci jëflantee ñoo bu jaratul nga ciy ragal.
Léegi da lay indil passeport wala du ko indi ku bëgg a dem?
Ndax day indi passeport? Jaru ko. Xam nga yooyu ay xeetu nappe la ak ay xeetu nangam nangam yooyu la rek. Waaw, mais liggéey li ci ëpp solo mooy nga xam turam, xam turu waajuram. Te gis nga ba ci turu waajur bii ñuy wax nii, boo ko xamul da nga koy delloo ci maam Hawa. Waaw.
Turu waajuru jigéen ak yooyu boo ko xamul da ngay
Boo ko xamul da ngay jël, da nga koy jël moom waa ji delloo waajuram nga delloo ko ci maam Hawa, ndax ñun ñëpp ñu ngi jóge ci maam Hawa. Boo ko fa delloo da ngay am résultat bi nga bëgg.
Ah, kon yow ku nekk ci télé bi nii rek nga koy seen ab tubaab sax ni xamoo turam ak yëpp boo ko bëggoon a defal.
Ankay, boo xamee turam moom, turu waajuram laa wax, da nga koy delloo ci maam Hawa, waaw.
Jërëjëf, kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax, sëñ Babacar Tandian. Léegi nag ku fa nekk nag bëgg kayit?
Waaw, loolu itam nag dëgg-dëgg da moom laa lay wax sànq ne la ñi ngi ciy am résultat bu baax a baax, fay la alhamdu wal minna. Waaw, ñi ngi ci am résultat bu baax a baax, mooy ñi nga xamante Yàlla dogal na ay jàmbaar lañ nag dëgg-dëgg, moodu moodu yi. Waaw.
Parce que moodu moodu dafa xaw a metti de. Moodu moodu gis nga du sëriñ si kese de. Booy jënd madd liñ la koy jaay day gën a seer, booy jënd buy liñ la koy jaay day gën a seer, looy jënd daal maam dafa mel ne daal nekk bitim réew moom xaw na metti. Te tamit noonu mu mel nii seen këru bopp sax gis na ne lañ fa yónnee lu ci ëpp buñ fa fanaanee un mois bu mat jafe na, te waa kër ga dañuy yàq. Moo tax moodu moodu moom na sant Yàlla rek te muñ ko nekk bitim réew.
Ay jàmbaar lañ. Yàlla dafa dogal ñun dañuy faral di tukki. Dañuy tase ak ñoom ci àll bi. Mais dama ne ay jàmbaar lañ. Léeg-léeg duñ tal lekk, duñu tal naan, mi ngi naaj, mi ngi taw. Léeg-léeg ñu lal, ñu ñëw lal leen, jàpp seeni bagage yóbbu fourrière, jël yóbbu police. Ah, yooyu yëpp dañuy jànkonte ak ñoom. Mais Cheikh, dëgg-dëgg.
Coono yooyu ñuy daj nag gis nga ko léeg-léeg sëriñ jël seen xaalis bloqué leen.
Ah, kooku moom munoo wax a wax a wax a wax ba du jaari safara. Parce que itam suñ borom dafa wax mu ne bu leen jël seen alal yi ngeen di ko lekk ci neen seen diggante. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Waxi Yàlla la. Dafa am loo xam ne nag dëgg-dëgg nag dafa ëpp. Waaw, dafa am loo xam ne li olof di wax nee na bët bu rusul toj, loolu moo wér. Mais sëñ bi ki nga xamante ne nii gis nga moodu moodu yi boo génnoon ba fekk leen ci àll bi xam lan la ñuy daj pour am seen alal ji ñuy yor. Waaye sëñ boo leen ko mënul sàmmal doo leen ko yàq.
Dëgg Yàlla nu coono yi di daj xoolal dama koy wax Baye Mass, ma ne ko bitim réew a ngi nii. Da ngay xool yow boo fi bëggoon a lijjanti benn 500 francs boo xam ne que yow ñaanoo ko rek ak noo koy ñaane fan ngay jaar pour am ko quoi. Ndax tubaab yi saa yi temps nuyoo sax amuñu ko, seen bopp lan tal. Léegi kooku nga xool léeg-léeg mu bàyyi location, bàyyi wàññi war a yónnee Sénégal yépp jox ko sëriñ bi, sëriñ bi tëdd di nelaw toog naan ko dina baax rek nangam yaa ngi kii, dafa yomb quoi. Moo tax am na sëriñ soo xam ne que man seen fay nan gën di fay kuy lor nit ñi moom wàccal rek.
Waaye dama ne Cheikh, loolu moom daa mënul ñàkk, yow moom nga jaari ji safara moom loolu daa mënul ñàkk. Gis nga suñ borom dafa maandu de. Gis nga àq yi xamoo yomal xiyam ak suñ àq yi ñi amuy suñ diggante moo ñu fay yàggal, mais du suñ diggante ak moom. Ndax moom yim lay tere boo tëddee ba guddi nga jug sax ne ko baal ma mu baal la. Mais léeg-léeg nga tooñ koo xamante ni léeg-léeg man am na bis maa ngi koy fàttaliku. Dama mës a nekk di tukki. Ma ñëw ci aéroport bi, vol Air Sénégal lañ jëloon mu am retard. Benn waaye dafa di xunt rek. Waaw, commencé di kaas di kaas di
Air Sénégal maa ngi jéggalu ah.
Kaay mu ñëw ma jëndal ko café ñu toog di waxtaan. Mu may xamal ne ma sama waajur bu jigéen fi mu toll nii dafa nekk daanaka ci sukuraat. Bi waa Air Sénégal bi ñu waxee ñuy leen avion bi dafa amee retard Côte d'Ivoire mais mi ngi ñëw soreetul. Mu ne ma mais fi mu toll nii mu ne ma man sama programme yàqu na. Mu ne ma man parce que su ma wàccee bala may jël terrain ba yegg ci hôpital bi mu nekk. Mu ne ma su fekkoon li ñu joxoon rendez-vous net moom la ñu ñëw ci la ñu yóbbu dinaa ko fekkee. Mais mu ne ma man def naa 10 ans ci àll bi. Mu ne ma dama daan daw rek lu ma am yónnee ko sama benn nijaay. Ne ko na ma ci tabaxal kër. Mu ne ma ci biir 10 ans yëpp bi ma ñibbisee kër ga ma fekkoon sama yaay dëkk ci, mu ne ma ci laa fekk mu dëkk ci ba ci la feebar bi ci la ko sonandi ba ma évacuer ko mu yóbbu ko Europe pour faji ji ko. Mais Cheikh, xoolal loolu. Am na loo xamante ni nii.
Gis nga bii ngay wax nii am naa ci kenn ko xam moo tax seetkat yi ni ñuy lore am na seetkat bu jariñ de. Kooku dafa dem ci benn seetkat, man maa ko booleeg seetkat bi seetal ko ne ko gis naay wor ci ku la jege de yu mel noonu mu wax ma ko, ma ne ko non damay bañ na nga jël mbirum seetkat ba tas fi sa kër nii fekk teyal daal. Ma ne ko toogal tuuti fekk benn nijaayam la doon jël comme lu mel ni muy jëli xaalis rek conteneur yépp di ko envoyé xaalis bi.
Di ko envoyé seet, ma ne ko léegi waxal nijaay bi ne ko feeg un mois dinaa soxla lii rek nga xool. Saa bi mu ko waxee loolu, nijaay bi jékki-jékki dafi calculam ne ko wutaloon naa la terrain, damay bañ a wax, ma jël ko Almadi rek yóbbu ko fa, wutaloon naa la terrain Almadi, joxal naa la diw li, joxal naa la lii, yow ma war a jox 1 million 500 ci ku la joxoon lu mat 60 millions.
Cheikh, loolu dafa ñaaw.
Nijaay ji dëbb ko li ñaanoon.
Loolu dafa ñaaw, Cheikh. Loolu dafa ñaaw. Moo tax àq yi xew suñu diggante ni lu jar a moytu la, lu jar a tey la.
Moo tax man am na ci yoo xam ne yërëma ko. Temps yi am na ci kenn koo xam ne que dafa dem di joxub sëriñ xaalis bu bari boo xam ne que yëguma, muy wax ba ci biir, ma ne ko saa waay, mu ne ma waaw, ma ne ko lii nag bu ma ko yëgoon du ak si fii, parce que lii nga joxe ci xaalis, ñi may invité ci sëriñ si yëpp mosuma gis kenn nit ku ko mas a joxub sëriñ lu toll nii. Mu ne ma man de damay leb di ko jox rek, ma ne ko ah man sama yoon nekku ci de, mais lii moom man d'accord.
Ko nag moom mi ngi lor boppam nag.
Waaw, mi ngi lor boppam man yow.
Waaw, dëgg dëgg nag mi ngi lor boppam de.
Loolu lor na boppam. Moo tax man nit gis nga man ànduma ko sëriñ ci dil de, gis nga bis bu ma xamee tappale ci laay jël samay bagage abal la, dëgg laay am. Sëriñ nag booy laaj milliard sama yoon nekku ci, parce que nit ñi moo xam kenn ku ne moo xam li muy daj ci xam-xamam, man daal résultat laa soxla ak yërmande.
Sëriñ Cheikh, nga baal ma, ma andil la benn xisa boo xam ne di nga wër ñu bëri ci ñiy wax ci wàllu ñaan wala dara te mënuñ la koo génneel. Mës nga laaj sëriñ ne ko wàllum ñaan gii ngeen di def nii, liñ leen di fay nii pour muy dagan, ndax dagan na wala ak fan la jóge? Xam nga ko?
Fan la jóge? Ah, ma koy laaj.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a yónni ñaari saxaaba ci dundam. Ñu am ci am réew muñ doon dem pour woote ji fa diine. Bi ñu yeggee ci réew mi, xiif dab leen.
Maa ngi fàtte histoire bi, waaw.
Ñu bëgg lu ñu lekk, mënuñu koo lekk. Ñu ñëw ci penc mi ñaan, ñu ne leen déedéet, comme ay jullit ngeen, duñ leen may lu ngeen lekk. Moo tax diine gii ngay gis nii tey mu am doole, ci ak tumuranke ci la commencé.
Ah, bokkut ak lugg bi.
Déedéet, bokkul ak lugg bi. Bi ñu ñaanee, ñu ne leen ay jullit ngeen, duñ leen may. Ñu dem toog ci, ñu gis benn taatu garab gu fa ne, ñu dem joxe seen waxtu tisbaar ba pare toog di dallu. Ñu jékki-jékki woote ne ah, réew mi de bàyyi diw sàngam ci waxin dafa mel ni day am na lu ko dal de. Ñu ne ah, ñu ne waaw, ñu ne feebar na te feebar bi mi ngi bëgg a sori nag. Ñu ne ah, ñu ne waaw. Am kenn ci ñoom Yàlla may na ko xel, mu ne tey ñoo gis, tey ñoo xool jullit yi fi ñoom mel na ni ñu ñiiw lañ te ñu baax la, ñu jéem a waxtaan ak ñoom. Bi ñu demee ñu wax ko kenn ci ñoom, kenn ki ne ko da ngay fay temps ma ñaanal ko. Ñu jël xaalis bi jox ko, ñu fay ko ko, lekk ko. Mu jël xaalis bi denc, ndax ci diine lañ daan dund te boobu diine ji dafa am njiit. Xam nga fi mu ne diine ji amatul njiit nag, na ma Yàlla jéggal.
Diine ji amatul njiit.
Diine ji amatul njiit. Tariixa yi ñoo am njiit, mais diine ji amatul njiit. Mu def ci boosam. Bi mu dollee ci yonent bi, ñu wax ko histoire bi mu demee. Yonent bi ne leen lekk leen, te bu ngeen ma ciy mënee joxee dara ma jël man sax lekk. Loolu moo tax ñu ne nit lu mu laaj ci wàllu ñaan dagan na ko. Mais nag da ciy am ci mbir yoo xamante ni nag dëgg-dëgg na raisonnable daal. Waaw, ndax toléré fi mu toll nii ci l'islam lañ ko fekk te ci lañ koy bàyyi.
Kon daal sëriñ bu ñu gis mu jiital xaalis bi rek ñu moytu ko.
Ah kay, déedéet, loolu musiba la. Wala iyaazu billah.
Am leen yërmande kon sëriñ si. Ah, léegi nag wàllum mi-temps tegtal nag, wàllum góor a góor buy gaaw a yegg, koo xam ne que bigul ci wàllu sëy daal. Waaw, bu sañoon di ci am combat comme Lac de Guiers bu yàgg.
Moom day loolu nag kéemaan la moom.
Waaw, ku bëgg boobu fa.
Waaw, feebar dina koy def.
Feebar dina koy def.
Stress dina koy def. Léeg-léeg itam yii ñuy dundee nii dina koy faral di def.
Mooy lekk yu bees yi.
Lekk yi ñuy faral di yii ñu ci dolli nii te nga xam ne bokku ci woon dina koy waa di dinay faral di def loolu. Mais lu ci mën di nekk rek, waa traitement la boo xamante ne nii bu ñu xamee li la dal exact rek, traitement la boo xamante ne nii boo ko toppee suñ borom dina la ci defal xéewal bu baax a baax.
Même ku nekk mag sax mën nga ci dara.
Waaw.
Ak âge bu mën dem.
Ak âge boo mën, ah, am na foo xam ne nag boo fa yeggee nag Cheikh nag moom daanaka yu bëri nag waratoo koo teg sa bopp sax nag.
Terminus la quoi foofu.
Na yoo xamante ni nag moom dëgg-dëgg nag moom li arab yi naan wasala ilal gaaya, moom yow moom wasala ilal gaaya. Waaw, mais dafa am loo xamante ni nag lu jaadu la ci nit, parce que fi mu toll nii lim ñi mu gën a sonal mooy borom 25 ans yeeg borom 30 ba jàpp borom 45 ans yi, te loolu dafa jaaduwul nag.
Du yoon daal, te yëpp daal mën nga ko régler daal.
Waaw, bu baax nag.
Léegi kii nag wàllum ñi nga xam ne que dañuy utiliser saabu bi masturbé wu.
Masturbation
Waaw.
Dafa xaraam. Dafa xaraam moom li jiitu dafa xaraam. Mais masturbation fi mu ne li nga koy gis nii, nit dina ci dem ba toll ci foo xamante dootul moom sax awraam, nga jéggal ma ci kàddu gi, parce que dafay faral di xelli. Parce que dem na ba sidit yi nga xamante ni ñoo war na téye dañoo bàyyi.
Masturbation ci li gën a yées ci la bokk. Ci li góor di dundee, ci li ci gën a yées ci la bokk.
Ah, jigéen moom du ko lor?
Ah kay, day lor góor, day lor jigéen.
Mais am nga ci solution la?
Ah, bu baax, parce que daf ci am loo xam ne nag rab moo koy def. Ñu teey. Man am naa ci koo xamante ne nii nekku fi sax, mi ngi ba bitim réew. Dañuy sëy ak seen soxna ba noppi, teewul dañuy masturbé yow. Pour wan la ne loolu normal tut, rab la, rab dafay faral di def loolu. Waaw.
Kon rab moom mën nga ci moom dara de?
Rab.
Waaw.
Man nag du ma jëflante ak rab nag. Waaw, mën naa ci dara nag ga, mais ni ñu bindoo mooy daf ciy am loo xamante ne nii dëgg-dëgg di nga ci dem ba toll ci wàllu âge wala nga dem ba ñu jox la ci ndigal nga soog koo jëf, parce que lu am solo la nag. Gis nga wàllu baatin bi nit ñi di jëflantoo, am ci loo xamante ni nga bàyyi ba am ci ndigal, lu am solo la. Gis nga see, xam nga lan moo tax turu Yàlla foor ñu koy liggéey? Yonent bi ñaari juddu la am. Njëkk na ñëw ci àdduna bi, mii ne ko ak turu Yàlla ba noppi, dellu ba laylal xarubati ñëw, comme ni ko maam Seydi El Hadji Malick waxee, muy soog a judduwaat. Loolu moo tax turu Yàlla foor. Te gis nga turu Yàlla bi ngay gis nii, lu mu mënul amul. Gisoo turu Yàlla bii nit ñi tey, kaamil bii ma tiim nii, lii tur ay turu Yàlla la. Boo laajee ñu bëri, boo ne leen turu Yàlla yi ñaata la, dañ naan la ñaata?
99 lan lay wax.
Mais turu Yàlla yi 4000.
4000 la. Benn jour naa jël émission nga limal ma 4000 yëpp wala yenn yi secret la.
Incha Allah.
Ñiy sëy nag doom tëleen.
Ñi nga xam ne dañuy sëy doom tëleen.
Waaw, mën nga ci dara?
Bu baax. Waaw, dëgg dëgg nag.
Xale bu yéex a wax, mën nga ci dara?
Xale bu yéex a wax, moccu rek.
Xale bu yéex a dox?
Xale bu yéex a dox kazaalika. Yooyu dafa am yoo xam ne bu émission bi yaatu woon ma wax la yi nga xamante ni daf koy faral di waral.
Ku tëx, mën nga ci dara?
Déedéet. Déedéet, tax moom mënuma ci dara. Yàlla na ko Yàlla saafara. Ah, dëgg dëgg.
Léegi bëggoon nañ indi tableau bi. Léegi waxtu benn dab da ñuy tënkal ci tableau bi wala nga ne tableau bi daal ma jégal ko.
Waaw, tableau bi moom xam naa dañuy bu ko Yàlla dogalee dañu wet beneen jotaay ñu waxtaan ci tableau yi ak turu Yàlla yi.
4000 yi lépp nga lim.
4000 yi lépp ni mu ñëwee ak fan la delluwaat. Incha Allah.
Gërëm naa Babacar Diop, Icon International Espagne, ak ñoom Sayer Fall. Kon gis nga tableau bi xaju fi, di leen ci ñëwaat bu baax a baax a baax a baax. Léegi gis nañ ne njarte njaay nag, kuy jaay mu jar yëpp mi ngi ci yow.
Bu baax. Waaw.
Kon ñu ñuy jaay terrain, kër ak ay parking yi, oto yi pënd poussière yëpp, bu ñëwee mu jar.
Waaw, parce que itam xam nga fi mu toll nii, surtout wàllu terrain.
Waaw.
Cheikh, ñaata ay terrain ngay gis fii ba ci biir Dakar sax yoo xam ne mënuñoo jar? Waaw, du neen nag bu ñu foog ne nit ñi ñoo ko buggul, nit ñi bëgg nañ ko, mais da dul neen, dafa am yu ciy laxasu.
Moo tax xaalis liquide li ma koy wax Baye Mass mooy bu wóor bi de. Léeg-léeg nit dina yor terrain, xam mënoo yor terrain bu jar 50 millions nag, nga soxla 100 000 francs nag di wanteere sa kër gi, doo ko def. Léegi nag te gisoo ko jënd kër gi, bu diggante boobu tuburanke ngi ci diggante bi. Moo tax xaalis liquide dee leen dajale di téye lu wóor moo gën a wóor, pour en cas booy da ngaa war a fayee ko salaire yeex na, nga jëli sa xaalis bee fay lii defaat leneen, moo gën yu mel noonu quoi. Mais terrain bi lii la war a jar ak lii la mën a jar ak lii leen koy jënde ba léegi bokkul de. Waaw, diggante bi tumuraanke xaj na fi de. Kon daal ku jaay terrain ak ku conteneur bi tag ci port beeg ak parking yi, oto yi pënd fa poussière ba yëpp mën nga ko lijjanti.
Waaw, programme yooyu yëpp nag ñu ngi ciy sant moom. Loolu moom ku ci jëflanteeg ñoom moom di nga sant comme ni ñuy sante.
Effenberg yi ci dëkk bi nag, loo leen mënal? Effenberg yi ci dëkk bi.
Loolu mooy.
Sadio Mané, laajteel ma Effenberg foofu waaye El Hadj Malick Touré laaj Effenberg na ma ko. Effenberg mooy jigéen ñi nga xam ne que man maa leen tooñ, jigéen ñi jël as bu bari doon mag, jëkkër tëleen, te léeg-léeg mën naa am nañ wërsëg, am xewal ak yëpp, mais kuy lekk seen alal rek leen nar a gis, duñ gis ku leen jëriñ. Ñooñu mën nga fexe ñu sëyi mu gaaw.
Bu baax sax. Waaw, nit moom li ñu suñ benn sëriñ ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf doon wax mu ne jigéen am na fu muy toll dootul wër jëkkër, waaye mooy wëri jëkkër. Maanaam da doon loolu moom tooñ la woon. Waaye nag daf ci am ñoo xam ne taxawaay yi ci wàllu am jëkkër day yàgg ba nga xamante ne nii, waaye dara nag buñ ci jëflantee jaar fi ñu war a jaar rek, macha Allah.
Ñu am jëkkër.
Waaw, bu baax sax.
Van Basten yi nag mooy góor ñi nga xam ne nekk nañ mag itam jabar leen.
Benn bi la.
Benn bi la.
Waaw, benn bi la.
Kon waxtu bee dab, looy tàggoo bu du tàggatoo ak koy sant ak gërëm, gërëm ñëpp, waaw.
Waaw Cheikh, ñi ngi sant ñëpp, yéen tamit ñi ngi leen di gërëm. Liggéey bi ngeen def itam macha Allah, dëgg-dëgg maa ngi la ciy waxtaanal sama benn wóllëre bu nekk ba Maroc.
Ba Maroc, ndeysaan Cheikh.
Di am ay kàddu yu muy jàllale ci yow. Dëgg-dëgg itam yonent bi waxoon na ne balli xooni walaw aaya.
Naa dem Maroc seeti ko sax.
Incha Allah, loolu baax na ci. Kon xam naa su may demaat ñu nga waaj
ñu ànd, waaw, dañuy ànd dem Maroc incha Allah.
Jeex na incha Allah.
Ànd ak équipe bu Tektal bi yëpp sax.
Incha Allah. Su ko defee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Axiru daxwaana an alhamdulillahi.
Big Taf Moustapha.
Waaw, Moustapha, Mouhamadul Moustapha.
Mamadou Moustapha Diop.
Waaw, Mouhamadul Moustapha, dëgg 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 ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Nit ku baax la, waaw, nit ku am taxawaay la itam moom it.
Ak léppam bisu ngone bisu bi muy àndal bi taf confrontation. Dañuy football nag, ma koy paas ak tudd dugal nag.
Kon big mënul football.
Ayul non dina kii.
Bul tax ma liggéey ci wàllu ay football ak yooyu jaarale ko ci moom.
Koy paas muy rate rek, ma koy paas muy rate rek, te paas yu neex yi may def ba man ban joueur leen ma war a dëkkaleel ci paas sax, ñëpp lay paas ah De Bruyne, waaw, parce que damay teg bal bi fi mu kii, damay jox ñoom kii Birago moom dama koy dut, Mbappé dama koy paas, Baye Mass dama koy paas, Cheikh Na Diaw dama koy paas, Big Taf dama koy paas, ah kii dama koy paas, nu mu tuddati, non waaye fàtte naa ko, Leral TV, Pa Omar dama koy paas, ñoom ñëpp laay paas bu baax a baax. Kon daal gërëm nga ñëpp ak soxna yi.
Sant nañ ñëpp dëgg-dëgg, waaw.
Soxna si wala soxna yi?
Waaw, soxna yi.
Soxna yi.
Waaw, soxna yi.
Gërëm nga soxna yi, ok. Gërëm nga ñëpp ah, ak waa Diourbel yëpp.
Waaw, ñi ngi leen di sant bu baax a baax dëgg-dëgg nag. Waaw, benn bi la daanaka nag, waaw. Moom day mel ni Tëngéej ak Rufisque rek.
Kon gërëm nañ ko bu baax a baax a baax, sëñ Babacar Tandian. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, nu mu tuddati, Fat Diop Amérique, Père Abdou Diop Nice. Gërëm nañ tamit Icon International Babacar Diop, moom nekk fa la ca Espagne. Moom tamit moom damay ànd ak moom dem Real Madrid, ñu dem gisi Pérez bu baax a baax a baax, moom parcelle de unité 5. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam dañuy bëggee Tektal, ñi nga xam ne que buñ solee yére sax duñ xam fan la jóge, buñ xamee daal duñ xam fan la jóge. Cheikh Naar Fall ku ne ñu jaral leen lu ne diaspora bi. Kon gërëm na leen yéen, abonné leen Tektal TV nag, bés rouge bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Abonné nag doo ci fay dara, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, ndax ñun njëriñ lan yor. Page Facebook Tektal TV l'officiel, TikTok bi Cheikh Talif, Instagram Tektal TV Cheikh Talif, foo lamb daj ñu. Domaine bii nag France 24 sax yabuñu ci, moo tax bindal 78 126 97 10, 78 126 97 10. Sëñ Babacar Tandian, numéro bi am na WhatsApp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlew dara te mën a lépp. Gërëm nañ équipe technique bi di àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance tey ñëwul. Gërëm nañ Baye Massamba Diop, Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam Cheikh Abdoy rakkam mandaway magam nekk ci Cheikh naa Jaw Cheikh Mbay moom borom Touba, Touba la ñu naan ko Cheikh Mbay, moom ci Touba la nekk mbokk yaa dëkk Njeng Jaw rek. Gërëm nañ Petit Sow Gaw Sow borom kër Rahma mi ngi cour des grands. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop nekk ci technique bi, day taqale rek, xaritu Alaaji Suluxu Njaay lay wër nag. Alaaji Suluxu Njaay gaawal def ma siñ waay, sëñ Fallou ngi lay seet ak soxna Zeynab Diop ak soxna Fat Jaxate ak nijaay Seexu Jaxate ak maam Jaxat ak Bintu Diop ak soxna May Diop ci réalisation bi. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange dakk. Kon yaa ma garantie daal doo merloo kenn, incha Allah. Incha Allah ku bëgg nag mën naa ko bañ a yëg moom, mais Yàlla bu kenn mer. Jërëjëf, jërëjëf.